Depuis que ñu ni Bass la ñuy invité, dañoo am mbégte ci li ñu ni Bass la ñuy invité, parce que Bass mooy seen waykat, parce que Bass mooy seen star, parce que Bass la ñu bëgg, parce que Bass la ñu choisir ci lu bëree bëri. Donc Bass, ñi nga am mbégte ak fierté tey di la dalal ci plateau bi, ma toog ak star. Donc tey am naa chance quoi. Ah, toog ak Chance.
Am nañ chance.
Bass, ñu ngi lay nuyu.
Ñoom balaa loolu, yow ñu ñoo am chance toog star.
Déedéet, yaay sama star quoi.
Waaw, maa ngi lay fay, Padros, maa ngi lay bégee, xam nga.
Fi la ëppee.
Waaw, di siyaar ñëpp ñu ñuy seetaan.
Jërëjëf.
Di bégee ñëpp, di ñaanal ku si nekk tawféex, jàmm ak salaam, yokkute, xam nga. Ku ne li nga bëgg sa biir xol ak li ne sa xol ak li ne sa xel, Yàlla na ko suñu borom mootali de, Yàlla def lépp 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 ñëw ci jàmm. Bégee naa ñëpp daal.
Bass, ñaanu yaay dal na ci sa kaw. Ba tax na nga way way wi ah.
Dëgg la.
Sant Yàlla ndax ñaanu yaay bi dal sa kaw.
Dëgg la, waaw, mais xam nga tey jii nii ku ne ku ne sa yaay nga am.
Dëgg la.
Ndax yaay gën a foor lépp. Nañ boo amee benn joxal yaay, am ñaar jox yaay, am ñett jox yaay, doo ko jox papa. Waaw, kon léegi nag xam nga buñ toogee ba gis ni carrément suñu yaay tey jii, waaw, sonn na suñu kër baay, wala suñu yaay tey jii liggéey na lii, wala suñu yaay tey jii bu dee benn jour def na lu baax wala taxaw nañu mu ñaanoon ba ñu koy yëg rek. Kon dañ koy wax. Waaw, moo tax ñaanu yaay daal lu foor la daal.
Lan moo la inspiré à la base ci way wi ba nga wax ni da ñaanu yaay dafa dal ci sa kaw? Da nga am ay souvenirs yoo dund ak sa yaay, ba tey jii nga fàttaliku loolu ni noo faw nga way ko, wala dafa am loo dund ci sa àddina nga xam ni que li nga am tey ñaanu yaay moo ko waral?
Waaw, parce que benn rek, man balaa kenn di ma gëm, sama yaay moom njëkk a gëm.
Sa yaay moo la njëkk a gëm.
Ci yoon bi ma nekk. Waaw, parce que mooy li ma wax rek, ñun askan bu ñu bokk ay lébu lañ. Yombul tey jii nga bokk ci yenn xeet yi dugg ci musique wala dara, du yomb quoi. Xam nga rek. Waaw, léegi nag sama yaay moom doon soutenir. Sama yaay su may def dara mooy ñëw taxaw, mooy jël xaalisam di si dugal. Su ma soxlaa benn affaire moo jon jël mu siy dugal, fekk may nekk booy, xam nga. Tey jii nga siy dégg sa doom lii warul dugg ci lii fi mu bokk wala lii, xam nga. Te àdduna man dama am benn esprit quoi, ñëpp a yem fa Yàlla, ndax kenn gënul kenn. Léegi nag après noonu, xam nga, xuloo na ci kii na ci ku ne, xam nga. Waaw, du ma ci jàppale, du ma ci jàppale, di ma ñaanal lu ma def mu taxaw, xam nga rek. Ba si événement bi ma mujjee def, mu am wax bu ma wax boo xamante ne man loolu du ma ko wax nit ñi di ko dégg, mais man ak moom la ak Yàlla.
Événement bi nga mujjee def avant muy génn àddina.
Bi Waaw, bi ma mujjee def man avant muy génn àddina, mu am wax ju ma wax, te loolu laay gis quoi man. Loolu laay gis nii. Xam nga des fois ñàkk yaay métti na. Mais des fois di nga toog sax xalaat sa yaay, après fier ci moom quoi. Waaw, man dama fier ci moom, dama fier ci moom trop trop trop. Ma gis ko, ma ñàkk ko gis. Neexul nag. Ku ne tey jii boo sañoon li ngay, waaw, li nga def ba réussir si wala li nga def ba nit ñi xam ne sa yaay fekk sa succès quoi, bu dee benn jour. Mais man fier naa ci moom parce que am na loo xamante ni tey jii bu du man moom la, moom moo ma ko defal. Waaw, moo tax ma def ñaanu yaay.
Lan la mën nga ñu waxtaan, mën nañu waxtaan ci loolu point boobu tuuti, nga wax nu sa yaay lan la la wax ak ban message la la wax, même boo ñu mënta wax lépp nga jox ñu ci misaal, parce que da nga nekk doomu yaay. Pratiquement ci say wax lépp boo waxee benn ñaar.
Sama yaay.
Ni sama yaay.
Dëgg la.
Tey man lu ma am yaay moo ko waral. Message boobu lan la woon?
Waaw, parce que Padros, yaay liggéey na doom yàq liggéeyam. Wax dafa laaj dégg. Dafa am ñoo xam ne seen yaay dañu sonn liggéey nekk ñu baax, yow nga nekk ndaw, xam nga, def leneen ak lu mu munti demee ci àddina ak loo munti mel. Boo demee ba boo bonee ba ñëpp bàyyi la sax, sa yaay du la bàyyi. Bu la ñëpp beddee woon la ginnaaw, sa yaay day taxaw. Boo fi nekkee yor tey jii teraanga bu dul jeex di defal ku nekk lu ne, bàyyi woon sa yaay sax defaloo ko dara. Boo demee ba gisatoo kenn, ñëpp ñi la noon ñi nga doon defar ñëpp daw woon la ginnaaw, sa yaay moom day ñëw taxaw te defaloo ko dara, ndax doom daa sax si xol. Mais nag man, xam nga, man sama histoire, man dama am 4 mois sama papa génn àddina. 4 mois sama papa génn àddina. Après nag sama yaay moo ma yar, ma màgg ak sama yaay, dëkk ak sama yaay, dëkk ak sama yaay. Man ba nii may wax ak yow aw ma beneen raq.
Yaa nekkoon sa caatu yaay.
Man maay sama caatu yaay.
Ah, loolu dafa jar laaj, Mbaye, ba xam.
Maay sama caatu yaay, mais genre maanaam sama yaay fulla bi mu àndaloon, bañkat bi mu nekkoon, takk ndigam. Sama yaay jaay na beñe, def na restaurant, létt na, def na lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne ngir ay doomam. Te dafa am loo xamante ne mooy li may wax rek, tey ji yow sa yaay bu sonee ci yow nga xam ko, mu taxaw ñaanal la, ñaanalti la, ñaanalti la, yow daa am loo xamante ne da nga ko war a doxee. Tey jii nekko fi ay njabootam ñëpp, man tamit dama leen war a porter ba tey jii lépp luy bëgg-bëggam ak yéene bi mu amoon man ma jëfee ko. Mais li ma la mën a xamal mooy dénk na ma kàddu boo xamante ni di nga jéng rek waaye doo musa daanu ci yoon bi nga nekk nii. Dañ la dégg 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 fu sori.
Xaw ma kañ la dinaa ko fekkee wala du ma ko fekkee, waaye bu dee yow sama doomu xol nga, bu dee yow sama xarit nga, bu dee yow sonn naa sa kër baay, bu dee ñaanal naa la, xaw ma ndax dinaa ko fekkee wala du ma ko fekkee, waaye si yoon bi nga nekk nii dañ la ci dégg fu sori. Man dama doon taxaw balaa may génne kon yes, ma ne su may génne kon yes day siw wala day ñëw yëngal gars yi doon ma reetaan. Baba am di maa ngi koy nuyu. Ñëw naa studio taxaw ne ko grand, dama bëgg defar affaire bi day ñëw kii, mu ne mais booy bi amul fit. Mais yow ah bi fu mu toll, mais kii moo neex. Mu ne waa léegi dama gérer café nga ñëwaat, ma waat jënd café affaire yooyu ñëwaat. Xam nga mu ne mais booy bi neexul yéen, kii neex na de, aar fu mu toll, musique fu mu toll, kii ñëw naan si musique moom dinañ ko dégg, mais booy yow da nga neex booy, régler sa bopp affaire yooyu quoi. Xam nga léegi ba temps bañ daje man ak moom Radisson, mu ngay wax naan moom ñaari artistes ñoo ko mus a kii quoi, impressionné.
Impressionné.
Muy man ak Wally. Waaw, ci carrière am. Parce que nee na tamit waaw la ko doon wax, xaw ma waaw grand musique bi dañ ma siy dégg wala dama koy téye muy rek mu ko doon ne mais booy bi dafa neex quoi, affaire yooyu. Des fois ñu ngi daje Radisson mi waxaat loolu di ko wax raxu. Mais booy bi may fàttaliku premier jour bi mu ñëwee sama studio ne ma grand lii, ma ne may booy bi dafa am fit, booy bi dafa neex, affaire yooyu noonu. Moo tax ma ne xam nga tey jii nii booy jaay loo muntu jaay sax ñëpp xeeb ko tax yow gëm ko quoi. Gëm-gëm maanaam gëm-gëm dafa am solo, mais maanaam man gëwuma lenn, sama ñaanu waajur laa wóolu.
Tey dem nga ba nekk star. Sa première fans fekkewul bi nga nekkee star. Loolu nu mu la def muy sa yaay?
Neexul, neexul, dafa metti. Padros, xanaa xamoo comme ni nga xam boo xasee ba am tur moomatoo sa bopp. Des fois ñu wax ci yow loo xamante ni du dëgg te munoo defee nen ma ngay toog def teg. Des fois nga am looy dund tey jii loo xamante ni c'est privé, loo xam ne sa yaay kese la ko mën a gérer, te man loolu daf may dal. Gisoo sa yaay doo defee nen lu dul boole la neex ak la naqari, parce que yaay dafa am solo.
Des fois doo gestu xool ni da nga wéet.
Non, wéet naa, wéetu ma, ndax man tey jii nii mooy li may wax, samay xarit féete nañ ma fépp, samay mag aussi tamit féete nañ ma fépp, samay tante.
Mais am na fu la yaay di féete foo xamante ni nit mënu ko natt.
Kenn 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 mënu ko.
Jàmm du jabar, du papa, du kenn.
Dëgg la.
Yow da ngay gestu xam ni sa yaay manqué na fii quoi.
Bu baax, bu baax a baax a baax. Dëgg ma la, yaay kenn mënu ko remplacer, kenn mënu ko tekkaleeg dara. Mais xam nga suñu borom tey ji bu defee yenn yi mënoo boole lu dul tey ji, xam nga mënoo def lu dul nangu ndogalu suñu borom. Ndax amaana tey ji sama yaay mënoon na dund te man tamit yoon bi ma nekk kenn du ma xam. Sama yaay tey ji amaana yërmande suñu borom sax mun na wàcc si man, ndax man defuma fi lenn loo xamante ni tey jii war nañ fi mel nii, gënuñu fi ñenn ñoo xamante ni ñu ngi xool nekk ay nit bëgguñu. Neexul.
Soo amee xaalis, boo liggéey ba fayeeku, yéene bi nga doon am ku ci nekk naan dama bëgg a teral sama yaay, xaalis boobu jamono ji nan nga koy def? Xaalis bi nga amoon yéene di ko teg ci loxoom.
Waaw, tey jii bàyyi na fi ay rakam nag, bàyyi na fi ay magam aussi, bàyyi na fi aussi xam nga ay doomam. Waaw, yéene bu ma amoon ci moom tamit new fi rek ma def ko ci ñooñu.
Très bien.
Waaw, def ko samay xarit, def ko ci ñëpp, parce que moom noonu la doon dundee. Ñun suñu yaay dañ doon xañ jox ay doomu jàmbur, dañ daan génn suñu néeg di tëdd si salle bi, mu jël ay doomu jàmbur ñu tëdd si néeg bi. Daa am loo xam ne mooy loolu, xam nga ku nekk ak duñu la yaree. Man lu bëri sonalu ma, nii ma mel nii laa mel. Ba mu nekkee bas ba tey oto sax bu suma téye volant oto dawal ko.
Ah oui.
Waaw, oto nécessité la, da nga ko war a am, da nga ko war a dawal. Sama oto sax dañ ma koy dawalal, du dara. Mais maanaam man boog man ni ma mel nii laa mel. Romb la léegi ñu wàcc suuf dox ne dox ba tali ba sax arrêté taxi laal kaas ko fe yéeg nii wàccaat dox laal say tig tig, man yooyu yëpp dérangé wu ma. Parce que àdduna tey jii succès du dara, mu taar dara rek. Ku ko jël yéegal ko yaa soxna sa bopp, lu ñëwee rek gérer ko noonu. Ndax fii lu am aussi lu mu metti metti, lu mu gudd gudd, après ñaan nañ Yàlla nekkaat ci leneen quoi. Comprendre nga fa waxee, moo tax man ni may dundee démb noonu laay dundee tey.
Très bien.
Voilà.
Rose, mënuñu woon ñàkk bañ a wax ci point boobu, parce que bu génnee single, dinañ wax ci single bi, mais aussi partie bi ñu nekkoon nii dafa concerner single bi. Parce que ñaanu yaay la wax. Ñaanu ndey. C'est-à-dire que tey dem na am na succès, ñu ngi koy dégg, mi ngi décrocher ay contrats yoo xamante ni c'est des contrats nationaux ak international, ba am li mu am, et que loolu première fan sax moo ko waral. Donc bu defee wayam ni ñaanu ndey moo ko topp, c'est très normal ñu waxtaan ci point boobu, et que nekk na koo xamante ni pratiquement fu mu toog di wax, doo du wax benn ñaar ba ñetteel bi doo dégg ndeyam bu nekkul première. Donc loolu aussi c'est à saluer aussi, ñu ngi la ci encourager, parce que doom dafa war a reconnaître jur bi ko way juróom jur, rawatina way juróom bu jigéen.
Dëgg la.
Ma teg si dara. Bokk na ci artistes yi nga xam ne boo demee këram, photo yaayam ngay gis si saalam. Photo yaayam la teg si saalam. Boo.